Sénégalais yaa ngi tëmbal xeer ci stade bu bees bi en direct direct stade bu bees bi. Policiers yi, xoolal xoolal, policiers yaa ngi daw, policiers yaa ngi daw, policier contre lacrymogène yi, yéen a ngi gis ah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kàddu. Tey nag ñu dikk ci ni ñu ko daan defe ak yéen ba tey ci xew-xewu jamono yi, muy loo xam ni jamono ju nekk dañuy faral di yëkkati suñuy kàddu ci lenn ci xew-xew yi. Tey nag ñu fas yéene fàttalante rek ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni innama bu'istu li utammima makarima al axlaaq. Yonent bi dañu dan maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi, jikko yu kawe yi. Waaye la jiitu loolu, alquran dañoo waxoon jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa innaka la ala xuluqin azim, ni ko yow ñu ngi laa jox gën gaa rafeti jikko, yaa nga ci gën gaa rafeti jikko. Mu mel ne kon alquran dañ ciy gis ni lislaam lépp am njàng la, waaye njàng mépp am jariñoo la. Ndax buñ jàngee te jariñoo wuñ ko, moom ñàkk a jàng, daanaka ñàkk a jàng da koy gën, ndax bu boobaa ñàkk a jàng day mën a nekk saw lay. Moo tax nanu ga gone yi ci ñu jàngi, waaye ñu di leen ñaax ci ñu jëfandikoo xam-xam bi nu jàng. Ndax alquran li ci njëkk a wàcc di iqra, mooy jàngal. Waaye gis nga aaya bi ñu jàngale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ko sunu borom wax ni ko wa innaka la ala xuluqin azim, mi ngi ko wax ci suratu qalam. Kon suratu qalam di ñu ngi ko duppee ab bindukaay wala xalima. Mu tàmbalee ko ni ko nuun wal qalam wa ma yasturuun. Nga xam ni kon xalam dikk na, waaye la ni cay bind tam dikk na. Daan ni ko ma anta bi nicmatu rabbika bi majnun, yow doo dof de, ndax xéewal gi sunu borom def ci yow, xéewal yi dafa bari lool lool lool, ba tax loolu ñu naan ab dof nga, doob dof, dara jotu la. Waaye nag wa innaka la ajran wa inna laka la ajran gayra mamnun, da nga am xéewal goo xam ni day yaatu lool, ak pay goo xam ni day yaatu lool ba dara du ko dog. Door koo teg ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. Ñu gis ni yàgg na ni wax ci rafet jikko ngir xale yi, sunu rakk yi, sunu doom yi, sunu jarbaat yi, sunu sët yi. Yàgga jooytu tamit yi nga xam ne ñi ngi ko daan def, di ko jëmee ci kilifa yi, di ko jëmee ci mag ñi, di ko jëmee ci nit ñu baax ñi, muy ay kàddu yu ñaaw. Ñu yàgg cee wax lool, yàgg coo jooytu, def ci ay jéego, def ci ay tukki, def ci ay daje ngir ñu dimbali ñu ci loolu, muy luwaab réew mi jóg ci loolu taxaw wax, ndax luwaa bi dañ ko war a bokk ñun ñëpp. Ku ci def loo wër te def rek, yoon dal ci sa kaw ak kum mën a doon. Te ñun ñëpp nag ñu bokk ko, ñun ñëpp ñu ànd nekk ci suufu luwaa bi, kenn bañ a féete kaw luwaa bi. Rawatina nag ndaw ñi ak jamono ji ni ñu nekkee ci internet bi. Ñu gis ne stade bi nga xam ni moom la ñu mujj a ubbi ak liñ ci def ci alali sunu réew, waaye ubbite ga la fa ñëw ci ay kilifa, ñu gis ñaawteef yi nga xam ni ay xale def nañ ko ci. Bu ñu waxee stade nag, ala dogal na mu bokk ci wàllu football. Du caage ne man dama bañ football, déedéet, dama ko xamul, dama ko xamul, maanaam boo koy xool atte ya ca nekk ak nan ko war a kii, moo tax xawma ca dara, wax dëgg Yàlla. Moo tax seetaan gi mënuma ko sax nag, ndax ñàkk xam sart yaag Atte yi ci biir. Waaye day mbir moo xam ni ci réew mi la bokk, ñu def ci alal réew mi, dégg nga, waaye ñu dem ba doomi réew mi démb ak bis boobu ni mu toll, am ci ñoo xam ni xëy na ñàkk a mën a dugg wala yu mel noonu ak lu mën a xew, lan ca doon def ñaaw na lool, muy sànni yan fa doon sànni ak yàq gan fa doon yàq, ak luñ fa yàq lu mu tuut tuut, loola lu ñaaw la, te dara waralu ko lu dul rek ñàkk a doxal yoon na mu ware. Ndax sànni yooyu njëkkul tey, sànni yooyu dafa jiitu tey. Ndax bu nu bàyyee ay ndaw ñu dëkk ci réew mi, ñii ne ci biir réew mi, ñii ne ca bitim réew, ñu jël ay kàddu di ko jëme ci sunuy mag, di ko jëme ci sunuy maam, di ko jëme ci ay kilifa, di ko jëme ci ay waliyu. Newoon naa saaga yooyu dina dellusiwaat ci ñi nga xam ne ñoo ko war a faj te fajuñu ko. Saaga yooyu nag ay sànni rekk la, ndax koo xam ne ba mu fi jógee boobu mu sa baay judduwul, mu dem liggéeyal lislaam la mu war a liggéeyal lislaam, nga toog ci internet bi di ko saaga, saaga yooyu looy sànni la. Ma ni woon saaga yooyu dina dellusiwaat. Teewul am na ci ñoo xam ni dégg nañu gone yi saaga yuñ leen saaga, ndax saaga yi dellusiwaat na, waaye sànni yooyu ñu doon sànnet, sànni yi dellusiwaat na. Li ko waral mooy dañoo yarul ndaw ñi. Am réew buñ ko yoree dañ koy yar, day yar ndaw ñi, yar mag ñi, yar ñépp. Ku ci def loo wërta def rek ñu teg la fan la war a teg. Kon te yu mel noonu toujours danoo war di ko wax muy leer. Nangam diw def na ko, nangam moom la ci yoon wax ci moom, nangam jooju nag mi ngi tàmbalee bis sàngam war a jeex bis sàngam. Yooyu buñ ko tegoon def ko, am na ci loo xam ne benn xale du ko xalaat ba di ko def. Waaye li ko waral mooy nu ubbee réew mi, wax naa ne dañoo ubbi réew mi, bàyyi ko boyal ñu. Nit nag boo ko yoree te yaroo ko, bu dee yaa ko rey. Yàgg naa wax ni yar ak rey ñaari araf la. Boo leen boo dëppalee rek mu bii dikk wax lee, boo ko dëppaatee mu wax la leen. Boo nee rey, boo ko dëppee mu dikk yar. Kon nit boo ko yoree te yaroo ko, bu dee yaa ko rey. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Lislaam ab yar la, waaye àdduna bu jekk ab yar la. Yoon it day dikk ngir yar. Buñ ko tegee dañ koo def ngir yar nit ñi ba kenn du jël ak kenn. Ndax bu dul dara, barab boobu mi stade bi, alal jin ci def, ki ko ci def, gan ñi doon ñëw, yooyu yëpp boo ko xoolee ba ci biir, nit ñemee taxaw def ca yenn ya, moo di ne kii dafa xam xel ni li muy def amul lalarum ciy tiit. Bu xamoon ni di diw defoon na fi nangam, am na koo xam daa taxawoon rek saaga di nit, waxuñu kilifa sax nag, waaye saaga jenn jëmm rek la diw mësa saaga, ñu tëj ko nangam wala ñu amande ko nangam, bu boobaa kon lii du agsi. Kon ñuy fàttaliwaat rek sunu bopp, di fàttali ñëpp ni réew mi nin ko bokkee, waaye diina ji nin ko bokkee, nanu dellusiwaat ci yoon, te réew mi ñu fiy doxal yoon. Képp koo xam ne si def nga lu jaaduwul, ñu teg la ci yoon, def ci yow li nga xam ni moo ca jaadu. Suñ ko bàyyiwul, bis lu nu gis rek bu ëllëgee leneen dana ñëwaat, te ñaanuñu ko Yàlla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.